Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokk yi, gannaaw nuyoo bi ak siyaare bi, ñu ñëw ci xadiisu tey bi di xadiisu juróom-ñetteel. Kon alxadis athaamin an Adiy ibni Xaatim radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: sittatu ashyaa, juróom benn yëf, tuxbitu day sippi al amaal jëf yu baax ya: al istigaalu soxlawoo bi uyubil xalqi ci sikki mbindeef yi, wa qaswatul xalbi ak wowu xol, wa xubbu dunya ak bëgg àdduna, wa qillatul xayaa ak néew kersa mooy ñàkk kersa, wa tuulul amal ak guddal ay mébét, wa zulmun ak tooñ laa yantahi goo xam ne du jeex. Xadis bi xadis bu am solo la. Sëriñ bi sax indi na ko ci 40 xadis yi mu dajale woon, tudde ko Nafaisu Durar. Xadi ibn Xaatim moo nettali jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi ne am na juróom benn mbir yoo xam ne day sippi ay jëf, day màbbu ay jëf, day tax jaam bi jëfam yu baax yépp màbbu, du ci am benn tiyaaba, Yàlla du ci nangu dara. Loolu nag lu metti la, ngay jëf sa jëf yu baax sonn ci lool ba noppi lépp mel ne pënd bu tasaaroo, amoo ci benn tiyaaba. Loolu doy na waar. Kon juróom benn yëf yi nga xam da koy waral mat naa xam te wattandiku ko bu baax a baax. Ba njëkk nag mooy al ishtighal bi uyubil xalq. Yonent bi ne ba njëkk mooy fàtte say sikk, di lijjanti sikki nit ñi, di ko tudd. Kooku mooy benn bi. Ñaareel bi mooy xaswatul qalbi, mooy xol bu wow, xol bu wow koŋ, xol boo xam ne daal bu ñu ko waaree du waaru, bu gisee loo xam ne war na caa waaru du waaru, amul benn yërmande, moom daal du yëg dara. Loolu lu bon a bon la ci nit sax, mooy ñaareel bi. Ba ñetteel mooy bëgg àdduna, bëgg koo xam ne defare ko àllaaxira taxut, da ko bëgg rek ngir boppam waaye defare ko àllaaxira taxut. Kooku mooy ñetteel bi. Ñeenteel mooy ñàkk kersa. Kersa lu baax la ci nit, bariwaana nit, bariwaana lu mu tee def nit am kersa, waaye ñàkk ko moom, ku ñàkk kersa moom lu ko neex rek lay def, day ñemee def lu ne. Mooy ñeenteel. Juróomeel nag mooy guddal ay mébét ci àdduna. Loolu it lu doy waar, lu mat a wattandiku. Xam nga nit ki su fekkee daa def ci xelam rek ne daa war a yàgg ci àdduna, war a am jàmm xéewal, day tax ay jaamu yàllaam day néew lool, du topp Yàlla, ndax lu mu war a def rek da koy nige, danaan ginnaaw naa fi yàgg rek naa bàyyi ba ca kanam ma door koo def ci wàllu jaamu yàllam. Day tax it ay bàkkaaram bari lool, ndax day yaakaar ne mi ngi ci àdduna rek jóge gu fi, lu mu fi def ci ay bàkkaar bu demee ci ak mujjam mën na koo tuub. Loolu ñu koy def seen xel bari na lool, te suñ boo xam ne daa bokk ci màndarga yi texee di moom. Kon toolul amal lu mat a wattandiku la. Ba ca mujj nag nee na mooy sëgg ci ak tooñ rek, di tooñ doomu aadama yi rek te ko bàyyi. Loolu moom lu doy waar la moom it. Yonent bi ne woon na azulmu zulumaatun yawmal xiyaama. Te sax ni mu wax nii nga xam ne dangaa sëgg ci tooñ rek te ko bàyyi, loolu Yàlla mën na la koo teel a wan ci àdduna. Bariwaa na lool ñu koy def te mbugal ma ci àdduna lay tàmbalee. Suñu borom teg leen lu méttee métti, faye leen ko ci àdduna, te bu ëllëgee nag moom la mu doon tooñ lépp lañ koy topp doomu aadama yi, lépp dana ko fayaat. Kon yonent bi nee na juróom benn yii day waral say jëf yu baax yi ngay jëf lépp maa bu doon dara, du am benn tiyaaba, Yàlla du ca nangu dara. Ba njëkk mooy fàtte say sikk, di lijjanti sikk nit ñi. Ñaareel mooy xol bu wow. Ñetteel mooy bëgg àdduna, bëgg koo xam ne defare ko àllaaxira taxut. Ñeenteel mooy ñàkk kersa. Juróomeel mooy yàggal guddal say mébét, jàpp ne moom àdduna jóge goo fi léegi, jàpp ne faaw rek dangaa war a dund lu yàgg yàgg yàgg, dangaa war a nekk ci jàmm xeewal. Loolu day tax jaamu Yàlla yi néew, bàkkaar yi bari.